Ahmad, ndax xam nga ni boo deewee sa alal doo ko yóbbaale sa bàmmeel de? Si si, xam naa ko kay, mais nan laay def ba sama alal di ma fekk sama bàmmeel? Da ngay def sadaxa jaariya, maanaam sarax bu dul dagg. Xanaa xamoo benn boo xamante ne nii mën naa fa dugal sama alal? Sëñ Xaadim Njaay Rachid taxawal na institut bu mag boo xamante ne nii jullit ñi ñoo ko moom, maanaam waqfu la ngir doomu jullit ñi mokkal alquran bëgg a yeggale seen jàngum diine. Institut bi nag li koy taxawal mooy 200 millions. Bu ñu amee 10 000 personnes, kenn ku nekk joxe 20 000 francs, institut bi dafay mat. Loolu tamit terewul képp koo xamante ne ni bëgg nga see dugal sab dërëm wala sab ñaar dërëm, mën nga koo dugal, moo xam Wave wala Orange Money, nga jaarale ko ci numéro bi 78 660 56 38 ci turu Mame Bousso. Bu dee Ria wala Western Union wala MoneyGram, mën nga ko jaarale ci numéro bi tamit muy 78 389 36 32 ci turu Xaadim Njaay.
Nu ñëwaat ci jataay bi as ndiggante. Xam ngeen ne sunu borom Yàlla subhanahu wa taala moom gim moom jaam ñi, moo tax mu am sañ-sañu man leen a yoonalal, di leen tëralal loo xam ne dañ cay jaamu Yàlla subhanahu wa taala. Bokk na ca loolee muy tëral mooy xibla. Bu ñu dee jaamu sunu borom ci ay julleeg ya ca aju, naafila ya ca aju, fan la ñuy jëm? Saxaaba yi bi ñuy nekk Madina, nekk nañ fa diir boo xam ne buñ daan julli ñi ngi daan jëm Baytul Maqdis, foofu lañ daan jëm. Waaye borom bi subhanahu wa taala xëy rek sant yonent Yàlla Muhammad mu war a jëm ca Kaaba ga. Loolu nag gannaaw day mbir mu rëy rëy moo xam ne mën naa jur ay wax, sun borom daal di teel a dànkaafu ña nar a wax, wane ne su ngeen ci déggee ay wax itam ne ngeen xam ne bàyyi ko wut ci ay woroomi xel, waaye daa bàyyi ko ci ñoo xam ne kenn mënu leen tee wax, te la ñuy wax du nekk lu jub. Mën nañoo wax ne sax ne laata Yàlla di def loolu ci alxuraan, am na ay junj yoo xam ne doon na ko junj. Bu ngeen jëlee maanang sax min ayatin aw nunsiha na'ti bi xayrin minha aw misliha, gépp kiimtaan goo xam ne noo xëy folli ko, moo xam aaya kawniya la wala aaya sharciya la, wala nu xëy yeexe ko bu njàngee aw nang saha te qiraa la mutawatira, suba danañ indi loo xam ne moo koy gën ci yéen ci wàllu maslaha wala lu mel ne moom. In axada allahu sam'akum wa absaarakum wa xatama ala qulubikum, maa ngi leen di laaj man ilahun gayrullah yatikum bi? Amut. Moo tax am nañu silmaxa ñoo xam ne moom la ñuy faatuwaale, am ñu tax ñoo xam ne moom la ñuy faatuwaale, ndax amut kenn ku leen ko mën a delloo ku dul ki ko jëloon ci ñoom rek. Sibghatallah millata Ibrahima, sibghatallah mooy mbandum cuubu Yàlla, mooy mband mi nga xam ne sunu borom Yàlla kum bëgg a baaxee dala cay suub, dalay suub ci cuubu lislaam. An nasraan yi amoon nañ ndox mu ñuy wax almamuriya, bu xale juddoo dañ ko cay sang, ndax nee nañ mooy tax maanaam du génn ak nasraaniya. Yàlla de déet, loolu doxut de. Sibghatallah moo dox, mooy cuubu Yàlla bi. Xam ngeen ne tey bu ngeen demoon ci ñi nga xam ne dañuy suub, maanaam dañuy cuub, maanaam jëf ji cuub lay tudd, lañ cuub mooy tudd lu ñu suub. Moo jëf ji moo tudd cuub, waa ji day cuub, kii ab cuubkat la ngay wax, doo wax ab suubkat la. Dégg nga li nga xam ne moom la cuub ba àggal nag, loolaa tudd lan? Loola lañ suub, loola lañ suub. Dégg nga, su ko defee boo ko joxee yére boo xam daa weex tàll, bëgg mu defal la ko suub boo xam ne dégg nga ma maanaa day xonq, Su ko dugalee ci mbànd mi, bu génnee rek da nga xam ne dootoo ku xamutoon démb na li daa weexoon du ko xam. Bu fekkee ne nam laale cuub ba daa sëfut, léeg-léeg maanaam kii suub su dugalee léeg-léeg cuub gi du saf. Moo tax nun bu fekkoon ne tey ni lislaam jàngale mbàndam moom yi nga xam ne mbàndum cuubum Yàlla la, dañ cee dugg maanaam bàyyi ca mbooleem jikko yu baaxut ya nga xam ne warutoo nekk ci nun. Nga xam léegi day cuub bi ñu Yàlla cuub lañ yor ñun léegi, yor jikko yi alxuraan yi neen, maandu, rafetal, inna Allaha yaamuru bil adli wal ihsaan itaa dil qurba, dégg nga, fahsha ak munkar yëpp ñu bàyyi ko ca mbànd ma lañ koy bàyyi moom, yooyu dañ ko fi bàyyi. Bu ñu génnaale yi nga xam ne moom moo ñuy jox taar, wa libaasu taqwa dalika xayr. Su boobaa da nga xam ne Abubakrin ma woon démb laata lislaam, Omar ma woon démb laata lislaam, wute na lool ak Omar bi nga xam ne ginnaaw bi lislaam la. Saxaaba yi laata lislaam di ñëw, booba lislaam cuubagu leen, beneen lislaam suubee ba noppi cuub leen ba àggal nañu mel noona mooy sibghatallah. Yàlla daan ne nag kan moo gën a rafet Yàlla ak cuub? Amut. Wa man ana kan ahsanu moo gën a rafet min Allahi ci Yàlla sibghatan ak cuub. Am na ñeneen ñuy suub, ñeneen ñoo xam ne dañ lay cuub niñ bëggee ñoom. Ndax doomi aadama itam kenn ku ci nekk ak ni nga bëggee ki nga xam ne moom ngay kii, ni nga koy bëggee cuubee nga cuubee ko noona. Bu ngeen gisoon ñoo xam ne lislaam leen bokk suub, cuubug lislaam ñoom ñëpp moom lañ yor, ñooy bokk nu ñuy mel, ñoo bokk nu ñuy waxee, ñoo bokk nu ñuy jëfee. Su fekkee ne nag Cheikh Diop mi daa bëgg a yor ndab mbànn mu muy suube ay gaayam, moom tam mën na leen suube noo xam ne fii maanaam ku gis gaa yi Cheikh Diop nag daa xam ne ñi ñuy gaa yi suube, ndax ak cuubam leen cuub moom. Mboolem ñim cuub ñëpp ñooy nuroo su boobaa, ndax ci ak cuubam la leen cuub. Waaye bu ñu jëloon cuub gi nga xam ne moom la Yàlla sama borom indi, ñun ñëpp ñu suubu ci, bu ñu génnee ñun ñëpp ay bokk nu ñuy mel, ñoo bokk nu ñuy waxee, ñoo bokk moo tax Yàlla nee na kenn dàquma cuub, kenn gënuma rafet ak cuub. Wa man ahsanu min Allahi sibgha, ana kan a gën a rafet Yàlla ak cuub? Du kenn. Moo tax wa nahnu nun muxlisuuna lahu, Yàlla dong la ñuy sellal sunu jaamu Yàlla yi. Lépp lu ñuy def, moo xam dañuy julli, moo xam dañuy woor, moo xam, moo xam, moo xam, wa nahnu lahu muxlisuun wa nahnu lahu abidun. Waaw, xoolal ni mu jiitalee lahu ji, wa nahnu abiduna lahu, dane wa nahnu lahu mooy moom dong la ñuy jaam, mooy iyyaka na'budu. Qul waxal yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, atuhaajjunana, moo tax da ngeen di dàgg seen teg noonu fillahi ci mbirum Yàlla, naan gannaaw noo leen jiitu noo leen war a gën, gannaaw sun diine leen jiitu, gannaaw ak yahudie moo fi jiitu ak diine l'islam, gannaaw ak nasraanie moo fi jiitu diine l'islam, kon wax dëgg Yàlla sun diine moo war a gën. Su dee sunu yonante yi ñoo jiitu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo leen war a gëm. Ngeen di dàgg seen teg ci mbirum Yàlla, ndax loolu jaadu na. Wuute moom Yàlla rabbuna mooy sunu borom, waaye wa rabbukum mooy seen borom. Gannaaw rabbuna kon ni muy soppaxandikoo ci nun noonu lay soppaxandikoo ci yéen. Te sañ-sañ bi mu am ci jox leen ay yonante, sañ-sañ bu tol noonu la am ci jox nu ay yonante. Sañ-sañ bi mu am ci wàcc ci yéen téere bu tol noonu la am ci wàcc ñun téere. Wa rabbuna wa rabbukum. Te it wala na amaaluna, nun sunuy jëf nun dong la ñeel, wala kum ñeel la ne yéen tam amaalukum seeni jëf. Xanaa loolu de mooy ak maandu. Wa in kaddabuka la wala fa in kaddabuka wa in la sourate Yunus, wa in kaddabuka fa qul li amali wa lakum amalukum antum bari'una mimma a'malu wa ana bari'un mimma ta'malun. Wa nahnu nun muxlisuuna, way sellal lañu ak jaamu lahu ñeel Yàlla. Am moo tax ñoom taquluuna, am moo tax yéen taquluun da ngeen di wax ne inna Ibrahima, yahudi yéen la ñuy waxal de, yéen da ngeen naan Ibrahima ak Ismaila ak Isxaaqa ak Yaquba ak asbaat ya sët ya kaanu huudan benn, da ngeen naan ñoom dañoo doonoon ay yahud aw nasaara. Loolu lañ leen di laaj. Su ngeen ne waaw, Ibrahima, Ismaila, Isxaaqa, Yaquba, al asbata kaanu huudan, wala ñeene kaanu nasaara, ñu laajaat leen beneen laaj. Qul waxal yow Muhammad leen, a antum moo ndax yéen alamu yéen a gën a xam amillah wala Yàlla? Yéen ak Yàlla kan moo ci gën a xam? Yéen nee ngeen Ibrahima yahud la, yéen nee ngeen Ibrahima nasaraan la. Yàlla nee na maa kaana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniya. Yéen a xam wala Yàlla gën a xam? Beneen bi ci topp itam moom Tawraat ak Injil ginnaaw Ibrahima la fi ñëw. Waaw, Ibrahima nu muy nekkee di bi yahud wala muy nekk nasaraan te téere ba wàcc tuddu Tawraat ak Injil ginnaaw bi Ibrahima fi jógee la soog a wàcc? Xanaa du ngeen jëfandikoo seen xel yi.
Wa ma unzilati tawratu wal injilu illa min ba'di afala taaqiluun. Yéen a ngi ne Ibrahima yahud la, ñii ne Ibrahima nasrani la, te ñaari téere yi nga xam ne si ñoom ñoo taawu diine jooju muy at tawra ak injil, ginnaaw Ibrahima la fi lañ wàcc. Xanaa Ibrahima kon daa ñëwaat jamono? Xanaa kon daa ñëwaat jamono? Afa xanaa jëfandikoo leen seen xel yéen tam, afala taaqiluun. Fa lima tuhaajuuna fii ma laysa lakum bi ilm? Lan moo tax ngeen di dàgga sa daj loo xam ne amu leen ci benn xam-xam? Dañu dog. Kan moo dàqa tooñ? Wa man azlamu, koo xam ne daa nëbbu seedes Yàlla soo xam ne indahu ma nga fa moom kat, ndax Yàlla wàcce na ci seen téere yi luy wane ne Muhammad mooy tëj yonente yi salaatu salaam. Yàlla wàcce na ci seen téere luy wane alxuraan mooy tëj téere yi, ba noppi ñoom ñu làq ko, nëbbu ko seenu nit. Kan moo dàqa tooñ kooku? Kon képp koo xam ne da ngaa làq, da ngaa nëbbu loo xam ne Yàlla da koo wàcce bañ koo wax, ndax nee su ma ko waxee mën naa am ma ñàkk saa daraja ak yeñ ma doon yeñ fañ ma doon tege yooyu, xamal ne kenn dàqu la tooñ. Wa ma allahu bi ghafilin amma taamaluun. Yàlla nag amutuk càggante ci li ngeen di def de, li ngeen di def lépp Yàlla amutuk càggante. Am na ñaari saar yoo xam ne ba ko Yàlla tëj baat bi la ko tëjee bee wa ma rabbuka ak wa ma rabbuka. Ba mu duggee ci biir lam ca wax lépp day firi wa ma rabbuka bi ghafilin amma ta'malun. Suratu Hud lu ko tëj, wa ilayhi yurja'ul amru kulluhu fa'budhu wa tawakkal alayhi. Wa ma rabbuka bi ghafilin, qul alhamdulillahi alladhi sayuriikum ayatihi fa ta'rifuna. Wa ma kay ñaari bay bu ñu nekk maanaam ay xisa la net li ca saar wa ca topp. Nahnu naqussu alayka ahsana alqasas bima awhayna ilayka hadha alquran. Fale lu wax natlu alayka min naba'i Musa wa Fir'aun. Saar sax noonu tudd suratul Qasas la far tudd benn yoon. Moo tax la fa Yàlla nettali da ngay xam ne Yàlla amul xafla ci li jaam ñi def. Fu ñëw fee la ñee wax, bu dee góor a wax, bu dee jigéen a wax, bu dee mbooloo, qul na xaasha lillah, ji ay jigéen la de, bu dee ji qaala ni su wax, dégg nga, nga xam ne ku wax bu dee day góor, qaalat hiya raawadatni an nafsi, noonu la du qaala de, hiya raawadatni an nafsi, ah qaala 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 Yusuf moo wax. Yàlla buy nettali bu Yusuf waxee qaala lay wax, bu mbooloo mu jigéen waxee ba tey kadalika qul na lay wax. Nga ne kon kii amut xafla ci li nga xam ne moom la jaam ji def. Tilka ummatun qad xalat, maas la goo xam ne wéy nañ, jàll nañ. Ibrahima, Ismaila, Ishaqa, Yaqub, al asbat, tilka ummatun qad xalat, ak maas la gu fi jaaroon wéy nañ. Laha maa kasabat, la ñu fàggu lépp ñoo ko moom. Waaye yéen ñii ñëw ginnaaw bi, walakum maa kasabatum, na ngeen xam ne itam wala tusaloon, kenn du leen laaj amma kaanu yaamaloon lañ doon jëf. Kenn ku ci nekk Yàlla lam lay laaj mooy la nga jëf. Wala tusaluuna amma kaanu yaamaloon. Sa borom Yàlla tekki ne sa yaqulu sufahaau min annaas, gaayu gàtt xel yi doppooral yi, ñoom day xalsat nañoo wax bu ngeen toppee ndigalul Yàlla ci bàyyi xibla bi ngeen daan jëm, jëm ci beneen xibla bu yees bi nga xam ne moom leen Yàlla sa borom sant. Gaayu kannasu yi doppooral yi danañ wax ne waaw, maa wallaahu molu leen du moyuloo an qiblatihim allati kaanu alayha, ci seen xibla bi nga xam ne maanaam ñoom ñëpp maaso woon nañ daan fa jëm, te mooy baytul maqdis. Bu boobaa nee leen qul lillahi almashriqu wal maghrib, nee leen Yàlla kat penku bi moo ko moom, fa jant bay soo itam moo ko moom. Kon su ko neexee mën a jëm leen fii, bu ko neexee mën a jëm leen fee, gannaaw moom moo ak moomeelam la. Yahdi mooy gindi moom Yàlla man yashaa'u ku ko soob ci jaam ñi ila sirati mustaqim, jëme ko ci yoon wu jub xocc. Yàlla nu ca boolee, Yàlla ñu Yàlla boole ci ñooñu nga xam ne da leen di gindi teg leen ci siraat mustaqim. Moo koy def de, gindi ci loxoom la nekk. Laysa alayka hudaahum la wax Muhammad, dane ko laysa alayka hudaahum, nit ñi maanaam gindi leen nekkul ne dama la ko gàll de, walakin Allah yahdi man yasha. Newaat ko in tahris ala hudahum, ak loo xir-xir ci gindi leen, fa inna Allaha la yuhda may yadil, Yàlla kenn mënta gindi kum réeral. Nee na ko itam innaka yow Muhammad Sallallahu alayhi wa laa tahdi man ahbabt, du jaag ne koo bëgg rek mu gindeeku, walakin Allaha yahdi man yasha, waaye Yàlla mooy gindi ko soob. Loolu moo tax léeg-léeg nga gis koo xam day jàng lu bëree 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 bëri, xam lu bëree bëree bëri ba pare di nelaw. Nga ne li lu mën a nekkee, ah, lu mën a nekkee, fekk Yàlla ci boppam moo ko yiwut. Gis koo xam ne sax dafa mel ne am njàngam sax soriwu ci, waaye buntu wéetal Yàlla, xam Yàlla, we foofu kooku dana nam ci mel doy na war. Moo tax mbirum gindeeku nekkul ci loxol ku dul borom bi. Sa njaboot deel ñaan Yàlla mu gindi leen, deel ñaan Yàlla di ber ak ñaan Yàlla, Yàlla na nga gindi sama njaboot gii, lu bokk ci yow gindeeku, ndax gindeeku kat nekkul lu yomb kat. Te borom bi nee na ñi ëpp ci nit ñi boo leen toppee doo xam fu yoonu njub nekk. Wa in tuti akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah in yattabi'una illa dhann wa in hum illa yaxrusun. Wa kadhalika nooni ja'alnaakum, noonu lañ leen defe yéen xeetu Muhammad, ngeen nekk ummata wasata, di xeetu digg doomu woo xam ne wax dëgg Yàlla saaraanu leen, waaye itam gàttañ lu leen, nekku leen ñu saaraan, waaye nekku leen ñoo xam ne si dañoo gàttañ lu, da ngeen a nekk ci digg bi rek. Ja'alnaakum, nun Yàlla noo leen def. Jaalu boobu lu mu doon, jaalu kawni wala shar'i? Al jaalul kawni la, maanaam Yàlla la mu atte mooy xeet wii aw xeet wu digg doomu lay doon. Maa leen ko def lu tax? Li takunu, ngir ngeen nekk yéen xeetu Muhammad, shuhadaa, di way seede, ala naasi, ci nit ña leen jiitu. Xeet woo xam ne mas na leen a jiitu ëllëg yawmal qiyaam, yéen yéene seede xeet woowee di wane ne yonente ba Yàlla yónni woon ca ñoom jotli na ab yonenteem. Maam Nuuxin, yéenay seede aw xeetam, yéena koy seede ne Yàlla ci Alxuraan jàngal nanu ne Nuuxin ñëwoon na ci aw xeetam. Loolu ngeen di seede ci Ibrahima, di ko seede ci yeneen xeet yëpp. Su ko defee nag yéen Muhammad seede leen yéen. Wa yakunu rasulu alaykum shahida, yéen Yàlla Muhammad nekk seede ci yéen, nekk seede ci yéen. Ndax gëmoon ngeen ko, ndax da ngeen ko weddi woon, ndax da ngeen ko toppoon, loola moom moo koy seede ci kanam Yàlla. Mu taxaw foofu ba julli ba àggal. Maqdis te jëm ci fii di Kaaba gi, loola moom jullit bi nga xam ne jàngoon na borom bi di war ne lépp loo xam ne kiimtaan la goo xam ne gu ñuy jàng la, wala kiimtaan goo xam ne gu mu amal la, saa yoo xamee ne da ko folli rek dana indi gu mel ne moom mbaa gu ko gën ci nun, loola du nekk mbett ci moom. Lii mu waxaat fii itam day tax buñ demee ba dégg kuy wax loola du nekk mbetteel. Lim ne sa yaqulu sufahaau min annaas, ñi nga xam ne way gàtt xel lañu ci nit ñi, te muy alyahudu wan nasaara, danañ waxi, waxut ne wax nañ, waaye danañ waxi la wax. Siin gii mu def ci yaqulu ji xarfu tanfiis la. Lan lañuy waxi mooy mo ñoom jullit ñii ndax xam nañ fu ñuy teg seen tànk. Xibla bii nga xam ne ñoom ñépp maaso woon nañ daan fa jëm, lan moo leen dëdduloo xibla boobi? Maa wallaahum an qiblatihim allati kaanu alayha. Boo laajoon ñi ñi wooye ay qur'aaniyuun, maa wallaahum an qiblatihim allati kaanu alayha, ñu leeral la ko. Maanaam xibla bii nga xam ne jullit ñi moom lañ daan jublu, fa lañ daan jëm, ban xibla la? Su dee ne Alxuraan ayat bayinaat la, ay aaya yu leer nañu la, noo ngi leen di laaj xibla bi nga xam ne saxaaba yi dañ fa daan jëm buñ daan julli, ban xibla la? Loolu ñu ngi leen koy laaj. Ndegam Alxuraan ci ñoom ni ñuy waxe ay ayat bayinaat la, benn ñu ne xamuñu ko, su boobaa kon lañ wax weddi nañ ko, mooy ayat yi bayinaat la. Suñ ne ah kay xam nañ ko, ñu ne fu ngeen ko jaar ba xam ko, ñu ne mooy Bayt Maqdis, ñu ne loolu fu ngeen ko jëlee, amul ci Alxuraan, amul ci Alxuraan.
Ci sunna dong ngeen mën a jaar xam ne yonent Yàlla Muhammad ak ay saxaabaam ba ñuy soog a dem Madina, Baytul Maqdis lañ daan jëm. Kon ñoom mënuñoo tontu lii, dañ ko fay bàyyi nag di tontu leneen ci koo xam ne xamoo seeni pexe ak fi ñuy jaar léeg-léeg ku xamut. Wane ne julli naka jekk mi ngi fi, ñun waxuñ ci lool de. Li ñuy laaj mooy xibla bi Yàlla wax ne kaanu ñoom jullit ñi alayha, ban xibla la? Loolu rek la ñuy laaj, ban xibla la? Ban borom bi subhaanahu wa taala nee na bu loola amee ba kàddu yooye jib, na ngeen leen tontu ne Yàlla moom fi jant bi di fenke, Yàlla moom fi jant bi di lan sowe. Lillahi almashriqu wal maghrib. Te itam Yàlla mooy gindi ko ko soob, teg ko ci yoon woo xam ne wujub xocc la. Yahdi man yashaau ila sirati mustaqim. Moo tax bàyyi di gindeeku, doom di réer, doom di réer, bàyyi di gindeeku. Ndax la waaja waxoon ne waaw, su ma jógee jëm ci njub, mu dox sama digganteeg ak njub, tabal ma ci alkande, daa maandu wala daa ñaawal? Ara ayta in mana anil huda wa awradani rada ahsana am asa? Ab dingat kata ko doon laaj. Mu ne waaw, man damay laaj, su dee damaa jóg jëm ci njub, moom mi moom njub dox sama digganteeg njub, daa rafetal wala daa ñaawal? Mu di ko laaj borom xam-xam. Borom xam-xam ba ne ko njub googi ngay wax, su dee yow yaa ko moom, yow soo jógee jëm ca mu terale ko, daa def lu wërta def. Su doon yow yaa moom njub gi, in kaana al huda huwa laka fa in manaahu faqad asa. Su doon ne njub gi yow yaa ko moom, yow nga jug jëm ca mu gàllankoor la, kon dalaa def lu mu wërta def. Waaye wa in kaana al huda huwa lahu, bu dee njub googu ngay wax naa danga caa jëm, moom moo ko moom, kon nag moo koy jox ko ko soob, fa lahu ay yutiyahu man yasha. Su dee dama bëgg a gas lu am kan wala mpax, ma fekk ay baay peel yu toog, ñetti baay peel yu toog, ma tànn ca kenn ne ko ñëwal nga gasal ma, ndax ña ca des man nañ maa wax ne man yow tooñ nga ñu, lu tax gasloo woonu? Ah, du man maa ay gaslu, man maa tànn kii gasloo ko, yéen wax dëgg Yàlla tànnuma leen, lu ngeen di wax? Maanaam gasloo leen nekkul lu ma war di, nekkul lu ma war di. Bi set yaa ngi koy def, yaa ngi fekk ñett ñu toog mën na ndoo nangam nga def loo ca kenn bay ja des. Sa borom Yàlla jaamam ñii moo leen moom, njubam gii moo ko moom ak njubam la. Moo tax léeg-léeg daan hudallah lay wax, qul inna hudallah, da ngeen xam ne njubug Yàlla lay wax, njub gi da koo idaafaal boppam, njubug Yàlla la, mooy koy xool ko ko soob mu jox ko ko. Yàlla na ko jox ci mbaaxam ak yërmandeem. Wa kadhalika noonu dong la demee, noonu nga xam ne itam noonu laa soppee xibla bi, tànnal leen la nga xam ne mooy la gën ci yéen. Ja'alnaakum def nañ leen ummatan wasata, ngeen nekk xeet wu digg doomu, teengalu leen mel ne al yahud ni ñu teengale, ni ñu ëppale, waaye yéesalu leen mel ne an nasaara ci wàllu pas-pas. Pas-pas yi ngeen yor ci yonante yi du ëppal ba leen di jiiñ Yàlla, ni Isa aw nitam di xaabaabale ci mbiram naan ibnullahi la, waliyaasu billahi taala. Sallallahu alayhi wa sallam mii li muy baax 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 doo gis mukk kenn ko naan nangam la ci Yàlla, ndax xam nañ ne jaamu Yàlla la, xam nañ ko bu baax ak kiimtaan yu bari yi Yàlla jaar na ci moom lépp du tax mukk ñu ëppal ci mbiram. Moo tax daana wax naan bu leen di ma jay ni nasaara yi di jaye Isa ibnu Maryam, laa tutruni kama atrati nasara Isa ibnu Maryam, man jaam la, innama ana abdun, man jaamu Yàlla la. Moo tax sooy taaya ci biir taaya ji nga naan ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, wa ashhadu, maa ngi seede ne anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu.
Ab jaamam la. Ñetti barab yi ko Yàlla gën a fonke ci Alxuraan, ab jaam la ko fa tudde, jaaru sax ci aw turam. Subhaana alladi asra, ndax dana bi Muhammadin? Déedéet, dana bi abdihi. Ba mu demee ba àgg dana fa awxa ila abdihi ma awxa, mooy ba mu koy rañaane, muy dara ju rëy joo xam ne moom rek moo ko mas a am. Dem ba juróom-ñaari asamaan wàññeeku waat ñëw ci genn guddi. Ba muy wàcc moom Alxuraan dane wa in kuntum fi raybin mimma nazalna, waxut ala Muhammad, ala abdina la wax. Tabaraka alladi nazala alfurqana ala man? Ala abdihi li yakuna lil alamina nadira. Bu dee ba mu taxawee ci maqaamu daawa dane wa innahu lamma qaama Abdullah, ñu xam ne kii ab jaamu Yàlla la. Moo tax saxaaba yi mosoo ñu gis kenn ci ñoom koo xam ne day xaabaabal, lu may nga xam ne ku xaabaabal dañ lay tegaat ci yoon wi. Ba waa ji ñëwee ne ko bu soobee Yàlla soob la, mu ne dënn ba yàgg mu ne ko aja'altani lillahi niddan, danga maa bëgg a def may nennum Yàlla? Ne ko waxal macha Allah waxda, neel bu soobee Yàlla dong. Noonu la doon yare saxaaba yi. Koo ci xam ne daa ñëw dig saabees, taxut nga xam dëgg-dëgg yëf yi nu mu tëddee, boo waxee loo war ta wax rek mu daal lay jubbanti fa saas. Ànd ak loolu ñu xam bu baax a baax daraja ji ko Yàlla sa borom jox ak tolluwaay bi nga xam ne moom la am, xam nañ ko bu baax. Waaye nag du ñu xaabaabal, ndax diina ji diinay digg doomu la. Diina ji digg doomu bu dee ci yu bëree bëri ci wàllu jëflante, digg doomu moom ngay gis ci lislaam, moom ngay gis ci am njàngaleem. Wuuteeg loolu diine yi nga xam ne ñoo ko jiitu woon. Li takunu, ngir ngeen nekk shuhadaa, di ay seede, ala naas, ci nit ñi. Nit ñan? Yàlla yonante bu masa yónni ci ay nit la leen la ko yónni. Nit ñooñee ëllëg yowmal qiyaam, bu fekkee yonante dañ ne nun kat jottali nañ leen, nit ñooña weddi, Yàlla danaan yonante yi ndax am ngeen ay seede? Dañ naan ummatu Muhammad mooy sun seede, xeetu Muhammad mii mooy sun seede. Xeetu yonente Yàlla Muhammad seede ne aha kay, yéen ñii yonente ba Yàlla yónni woon ci yéen jottali na. Ñu ne fu ngeen ko xamee? Ñu ne ko ci Alxuraan ji lañ ko xamee, te Yàlla mi ko wax xam naa lu wax dëgg la. Moo tax borom bi ne li takunu shuhadaa ala nnaas, yéen yi nga xam ne yéen xeetu Muhammad, yonente Yàlla Muhammad nekk seede ci yéen, wa yakuna rasulu alaykum shahida. Ndax gëm ngeen ko, ndax topp ngeen ko, loola moom mooy seede, ndax moom la Yàlla yónni woon ci yéen. Yawma yajma'u llahu rusul fa yaqulu maada ujibtum. Ñaari am moo am ci Alxuraan, maada ujibtum ak maada ajabtum. Maada ujibtum, yéen yonante yi lan lañ leen tontu bi ngeen waxee ak nit ñi? Yéen nit ñi itam maada ajabtumul mursalin, yéen ba leen yonante yi ne Yàlla nee na, fañ leen jëmale woon, yéen lu ngeen tontu yéen? Maada ajabtumul mursalin. Borom bi nee na wa maa ja'alnaa, defunu alqiblata allati, qibla ba nga xam ne kunta nekkoon nga yow Muhammad daan jëm alayha ci moom, illaa lu may li na'lama nu xam, xam goo xam ne gu feeñ la, ndax Yàlla lépp xam na ko laataa muy am. Yàlla xam na sax yi nga xam ne amagut, bu amoon nan lay amee. Yàlla ci Alxuraan nee na bu fekkee ne yawmal qiyaam taxaw na ba ma indi gaañi ci kanam sawara, ndeysaan ñu janloo ak sawara, ña nga naan yaa laytana nu raddu, aka neexoon nu delloowaat nu addina, wala nu kaddibu bi ayat rabbina wa nakuna min al muminin. Yàlla ba muy tontu ne ah walaw ruddu, suñu leen delloowaatoon addina, xam nga delloo gi mënul am, waaye bu amoon itam la aadu, kon ñoom ñii danañu dellu limaanuhu anhu, lañ leen tere woon démb. Kon foofu Yàlla xam na loo xam ne amagul, bu amoon nan lay amee. Yàlla xam na lu jomb. Loo borom bi nee na bu fekkoon ne asamaan suuf dafa am yeneen yàlla yoo xam ne dañ fee nekk di gouverner walis Yàlla mi nga xam ne moo yilif, kon asamaan su yàqu lay def. Law kaana fihima alihatun illa Allah la fasadata.
Ndax xanaa moos su dee fukki Yàllaa fi nekk, dana am ci Yàlla ju xëy ne day taw, am ju ne ko man bëgguma taw tey. Yàlla ji ne day gelaw, kii ne ko man bëgguma mu ngelaw tey. Te ñaar bu amee ñaari kàddu faaw dana am ku ci am. Ka kàddoom am waxam jàll, kooku moom ak uluhiyam dana mën a sax. Waaye ka nga xam ne moom la ma waxoon amut, kooku uluhiyam saxut. Moo tax kawnu bi kenn ko mën a yor ñu ma nekk jàmm. Maanaam ñun ay Yàlla sax dañu jigut ñun. Ñun jenn Yàlla dong nga nu jig, moo tax jenn Yàlla dong la ñu am. Ila wa ilahukum ilahu wahid, ilahukum ilahu wahid am na ci suratu an-Nahl. Ilahukum foofu waa um fa. Bu dee Yàlla menn mi mooy reye, mooy dundale, mooy ñàkkale, mooy nattoo, kenn la, kenn. Loolu moo nu gën a noppal sax nun. Moo tax gis ngeen li nga xam ne sunu borom Yàlla ci loxoom la nekk moom kot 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 kot, jafe-jafe du ca am. Jant bi ak génnam du ngeen xëy mukk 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 te du ngeen ko gis. Li feek sunu borom Yàlla mi ngi bëgg a taxawal dend bii, saa yu ngeen xëyee gis jant bi génn, muy dox ndànk di dox ndànk, wa shamsu tajri li mustaqarrin laha, ba xëy so. Bu newoon ci yeneen i loxo, kon day moom jafe-jafe bu rëy rëy dana am. Waleen courant bii rek ci loxoy doomu aadama la nekk. Moo tax léeg-léeg ay jafe-jafe am ci, maanaam coupure jant fu ngeen ko mos a dégg, ak ñan ñooy techniciens yi su boobaa, ñan ñooy wun ay matériel di dem di ko lijjanti naan fii lay dugg ak fa lay dugg. Coupure jant dafa am fii? Déedéet. Weer coupure am doo ko dégg. Te addina bi ñu ngi ko organisé ci anam goo xam ne si bu jamonoy sedd waree ñëw mu ñëw, bu jamonoy tàngoor waree ñëw mu ñëw, lépp nekk ci loxol kenn mu di ko lijjanti. Ni muy ngelawee sax du bokk. Léeg-léeg gis ngelaw loo xam ne si du la arrangé waaye arrangé na gàncax gi. Jamonoy mbooye du la arrangé waaye arrangé na ki nga xam ne daa bëgg a bees wala mu bëgg a jëri. Tey mbooyee na dem leen ngeen jëri ji. Dégg naa góor di ko wax keroog, tey mbooyee na dem leen jëri ji. Ak nami woowale gàncax ga, yooyu yëpp maslaxa la boo xam ne Yàlla sa borom maanaam mi ngi koy jëflanteeg ñun ci kaw suuf si, wane ne moo yor kawnu bi. Xibla ba nga xam ne nag dama laa santoon nga jëm fa yow ak sa saxaaba yi, boo gisee ma xëy soppi ko, jublu ma ci lu may damaa bëgg a xam man yattabi'u rasul, ana kan mooy topp ndaw lii. Ndax gannaaw ndaw li moom lépp lu mu wax Yàlla ko wax, te nee na Yàlla kat soppi na xibla bee ñu daan jublu, tey kat tey xibla bii la ñu war a jublu. Ku ciy topp yonent Yàlla Muhammad te xam ne Yàllaa ko yónni, da ngay daa def loola. Moo tax saxaaba yi gàcce gaalaam guddi gi nga xamee ne ci lañ soppi, am na ci ñoom ku ñëw fekk saxaaba yi ñu julli, boobu ñu ngi julli ci biir julli gi, ñu ngi jëm Baytul Maqdis. Mu ne leen wàccee nañ Alxuraan biig. Ah, xool jooju jamono rek, biig ci guddi Alxuraan ñëw na. Santaane nañ ca ne nañ bàyyi xibla bañ daan jëm. Ci biir julli gi la saxaaba yi wëlbati ko jàkkaaroo Kaaba gi. Nekkuñu fa naan kon nañ nekk ni ko ba àggal xool ba xam sa xibaar beeg nangam ak nangam, déedéet. Ñooña borom bi xanaa kon feeñal na lam xamoon ci ñoom, te mooy ne ñii ñu topp yonent Yàlla Muhammad lañ. Illa li na'lama man yattabi'u rasula, kooka dama bëgg sama xam gama xam ci moom leer, mimman yattabi'u rasula, may mimman yanqalibu ala aqibayhi, ci koo xam ne moom day deltu ginnaaw. Buñ ne fulaanu na inqalaba ala aqibayhi mooy jëmut kanam waaye daa deltu ginnaaw. Xam nga ay tëstan fu mu jëm ci kanam, ci ginnaaw la jëm. Kuy deltu ci ginnaaw ci sa ginnaaw ay tëstan mooy da ngay deltu ginnaaw ko jëmoo kanam, mooy koo xam ne du topp yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndax lii de xibaar bu rëy la de, boo xam ne si am na ñooñ mën na leen a yëngal bañ tàmbali dute di sikki sàkk ci mbirum sallallahu alayhi wasallam. Su boobaa nag Yàlla moo dul bàyyi way gëm Yàlla yi ñu ne ñu mu noonu rek. Ma kaana Allahu li yadara al muminina ala ma antum alayhi hatta yamiza al xabisa min at tayyib. Léeg-léeg Yàlla jekk-jekk rek am lu mu def. Ñi nga xam ne da ngaa yaakaaroon ne ñu mel nangam lañ, Ñooñu daal di feeñ léegi, am yu ñuy wax yoo xam ne si xamoo woon ne nekk te ñoom nii lañ mel. Léegi Yàlla moo koy def. Waa ji nga xam ne ci misaal tey mi ngi mokk lool di mel ne koo xam ne la bëgg a wan. Léeg-léeg nga gis sax mu këf sa dàll yi, léeg-léeg sax mu jël la ngay dawal raxas ko te santoo ko ko. Kooku xam nga ne maanaam wax dëgg Yàlla gannaaw mbindeef nga rek da ngay naan ii kii day sëñ bi maanaam moom aw kaañ la moom bay ba ma téegu. Waaye Yàlla moo du nangu, Yàlla mooy xëy rek daa di am yoo xam ne bu yooyu amutoon doo ko xam. Bu laayef amutoon, kuy laayef bu amutoon nooy xamee kooka. Yi may wax nag am nañu ko xam li may wax nii. Marxala moo ci toppaat boo xam ne mën nañu wax ne sax moo ëpp solo maraxil yi ko jiitu woon yëpp, te mooy fi nga xam ne fi la ñuy kuule, ak fi nga xamee ne fi la ñuy raaxe, ak fi nga xam ne fi la ñuy maanaa fexe ba lépp loo xam ne aajo woon nañ ko ci biir barab bi ci matériel ñu fexe mu mat sëkk. Kon ni ngeen ko gisee jàkkaarloo ak moom ci image yi, yaakaar naa koo ci xam ne sa alal da nga ko doon yëkkati muy jëm ci barab bi da nga am kontaante lool, ndax jullit moom la gën a neex mooy mu gis ne lam yëkkati woon jox ko Yàlla day jëmmal nañ ko. Yàlla moo créé kuy live, loola jural kookee nga xam ne moom noonee nga gisoon ca moom nga jàppoon nii la mel, kooka daal di dugg moom. Ba mu waxee Yàlla sama borom ci mbaaxam ak yërmandeem ne la kay diglu ko, te jamono jañe balaa fee am mënoon nga ko bañ a yëg sax, nga ñëw diglu ko, ndekete mi ngi ci sa biir, ndekete moom la hawla wala quwwata illa billah. Nga dégg ko muy wax, nga dégg ko muy wax, nga ne kenn nettaliwul ko, yaa ko dégg muy wax. Ndekete loola sama borom Yàlla moo jublu woon ne ah kii kat ndegam daa làq nangam ak nangam te xamoo ko, danaa créer loo xam dana tax nga xam ko. Hatta yamizal xabisa min at-tayyib. Kumpa nag mënoo koo xam, wa ma kaana Allahu li yutliakum ala al-ghaybi, waaye danaa créer loo xam ne danga ci mën a xamee ne ah ndeke kii, ndeke kii. Ngeen baal ma li may junj te nga xam daa am ñenn ñu ko xam, ñenn ñi xamuñu ko. Te loolu kat ci fépp la. Léeg-léeg biir daawa bi dana am ñu ci dugg ci biir ñoo xam ne dañuy mel dañ ko gëm lool, di dama ko ñëw dégg nga ma di mel na ñuy naaw. Waaye léeg-léeg suñu borom Yàlla ci ak xereñam dana jékki-jékki rek am lu xewal loo xam ne ca ngay daal di xam ne ah ndekete kii nii la mel. Wali yumaxxisa Allahu, am lu ko jiitu, wali yabtali Allahu maa fi sudurikum wali yumaxxisa, lu mu ci teg, wallahu alimun bi daati sudur. Yàlla mata moytu, Yàlla mata moytu, Yàlla mata moytu, Yàlla mata moytu. Li nga xam yow ci sa bopp te ñeneen ñi xamuñu ko nga di ko jéem a laq. Ah moo tax Yàlla sama borom nee na sallallahu alayhi wa sallam, falaa yuxzinka qawluhum ñu rob inna na'lamu maa yusirruuna wa maa yu'linuun. Bul am xusnu ci seen wax yi, bu ci am xusnu, ndax li ñuy làq di ko feeñal ak di ko xumtoo lépp xam naa ko, xam naa loolu. Koo xam ne sa boroom xam na li gaa yi nëbbu, xam na la ñuy feeñal, te jekku na leen te manal na leen, kooku ana looy tiit? Wallahu a'lamu bi a'daikum, lu ci topp way wa kafa billahi waliya ana wa kafa billahi nasira. Xanaa gisoo ci biir saar am ñu naan waj'al lana min ladunka waliya waj'al lana min ladunka nasira. Bu la kenn indil benn jafe-jafe loo xam ne mi ngi ci biir, mel na daa bokk ci yëf yi te yi bokk ci Yàllaay xëy génne ko benn ci ay kàddoom, wala taarifannahum fii laxnil qawli, ci biir wax laxnul qawli ci nga koy xamee. Naafiq yi keroog ba ñuy dem Uhud dañoo dem ba ca yoon wa am ñu taxaw ne dégg nga kii sëñ bi neexut a topp.
Neexut a topp. Ndax nun dañ koy jox suñuy xalaat mu teg ko nale topp xalaati boppam. Dégg nga? Saar yi ñuy wax suuratu Al Imran ak saar yi ñuy suuratu Tawba ci te boo koy jàng xam ne Yàlla xam jaam ñi. Naafeq yi liñ gënoon a moytu di ko ragal mooy aw saaru wàcc. Yaxdaru almunafiquuna an tunazzala alayhim suura tunabbi'uhum bima fi qulubihim. Ndax saari saa yi ñëwee rek dana am lu muy wax loo xam ne si ci seen xol yi la nekk ñoom, te yéen mën leen a xam li nekk ci xol yi. Yaquluuna hal lana min al amri min shay qul inna al amra kullahu lillah. Lu ñu doog yuxfuuna fi anfusihim ma laa yubduuna lak. Yaquluuna law kaana lana min al amri shay ma qutilna haahuna. Ñu ne déedéet, mu noonu de. Gis nga bu ngeen newoon ci seen biir kër yi, law kuntum fii buyutikum, te Yàlla dogal nañ yéen ñooñu nekk ci biir kër yi da ci am ñu war a dee barab sàngam, la baraza, baraza mooy ne tël, la baraza alladina kutiba alayhim alqatlu ila madaji'ihim. Kon mbir mi demewut ni ngeen ko waxee. Fadra'u an anfusikum al-mawta in kuntum sadiqin. Am yuriduna kayda la juróom humul makidun. Dégg nga, xama kuy jàq mbaa ngay tiit ci sa moromum jaam, xama kan la? Mooy ku réere Yàlla, ku ñàkk xam Yàlla, ku ñàkk xam Yàlla. Waaw. Borom bi subhanahu wa taala nee na wa in kaanat la kabira, wëlbati googu ma leen wëlbati ngeen jëm Kaaba ga te fekk da ngeen daan jëm Baytul Maqdis, lu rëy la, lu diis gann la, lu may ci ñi nga xam ne Yàlla da leen a gindi, illa ala alladina hada Allah, ñi Yàlla gindi képp nga xam ne am nañ tawfiiqu Yàlla gindi leen, ñooñu dong ngeen naan soppi nañ xibla ba léegi Kaaba ga la ñuy jëm, mu woyof toy ci ñoom. Mu ne Yàlla du sànk seen ngëm Yàlla gi. Wa ma kaana Allahu li yudia imaanakum, loolu day xéewal la. Borom bi nee na ngëm gii nga xam ne maa leen ko baaxee, habbaba ilaykumul imaana wa zayyanahu fi qulubikum, du ma leen ko sànkal, danaa leen ko sàmmal. Moo tax lu rëy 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 mbir, lu rëng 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 am, ngëm gi ma xam ne dama koo def ci yéen ma baaxee leen ko te seen yoon nekku ci, danaa leen ko sàmmal ba du sànk. Loolu am prix lay. Wala nga ne su dee ne Yàlla ñii di dund lay wax ne du ma sànk seen ngëm, kon ña doon julli jëm Baytul Maqdis laataa ñuy soppi xibla bi, ñooñu itam seen mbir nu muy demee? Borom bi ne wa maa kaana Allahu li yudia imaanakum, ñooñu seen julli du ma ci sànk dara. Inna Allaha binnaasi la raufur rahim. Ma may jàngi tey jii foofu laa yem, waaye ba fa ma yem nag ma nga naxli la nekk, te inna rabbakum la itam, wa inna rabbakum soxla. Ñaari wa inna rabbakum, ñaara fa nekk, ga ko jiitu la. Aha, fa inna rabbakum, xam fa inna rabbakum moo nekk foofu, mi ngo foofu la taxaw tey. Inna Allaha binnaas la raufur rahim. Yàlla ku ñeewante nit ñi la, Yàlla ku yërëm nit ñi la, Yàlla ku ñeewante nit ñi, waxut ñi gëm Yàlla de, nit ñi la wax, nit ñi. Inna Allaha binnaasi la raufur rahim, wax na ko ci suratul Hajj. Mooy ruq boobee nga xam ne daa bari tur Yàlla, ci ruq boobu la ko wax ba muy jeex. Wa yumsiku samaa an taqa ala ardi illa bi idni inna Allaha binnaasi la raufur rahim. Yàlla ko ñeewante, Yàlla ko ñeewante jaamam ñi la. Rëfa day mel ne bi mel ne tey gone gi nga xam ne daa jëm ci courant bi, sa yërmande ci moom mooy bàyyi ko moom laal ko. Déedéet, déedéet. Bu fekkoon ne daa waaxu jëm ci te gisul kenn ku fi nekk, day daal di joggi lu mel ne puso. Su ko defee loolee mu joggi metti ci moom, mu daal di toog daal di yuuxu. Bu ko defee ñu ne ah kuy jooy, ñu ne ah moora de.
Ndekete moor di jëmoon na fii ci courant boo xam ne da ko naroon a yóbbu laaxira. Ci dogal Yàlla yi maanaam mu far la dëgg loo xam ne lan la, puso la wala dégg la, loola gàllankoor ko mu yuuxu ba tax am gaa yi ñu jël si ko. Ñoom buñ ko jëlsee li ñuy lijjanti moom mooy rek puso bii, ndax xamuñu ne leneen ci feneen la jëmoon, ñu fànqe ko lii. Ay li ci Yàlla def ko bari loolu, ay li ci Yàlla def ko bari. Inna Allaha binnaasi la raufur rahim. Mas na maa ñëw Cees, fekk sama jenn doom juñ teewoon ci hôpital, ba Yàlla dogalee ñu koy bàyyi, ñu daal di ne ma ordonnance wi moom daal di koy jënd léegi ci pharmacie bi nekk ci biir hôpital bi. Ma dem mu am yenn ya des amu ko, mu am yenn ya des amu ko. May ñibbi si ànd ak sama wajur, ñu dugg ci oto yii, ñu jëm ba ca yoonu ñu laaj ñu paas. Ndekete su fekkoon ne ba amut, bañ wax ne daa amut, bu amoon kon duma paas fii ci biir oto bi, day manqué paas, day manqué. Maa ngi saa wajur ànd, ñu ànd ci biir oto bi, ma naa leen paas bi daa manqué, ndax loolu moom dana neex a dégg, ngeen baal ma de, paas bi daa manqué. Sama borom fanqal ma fële, genn garab ga la fanq mu amut, ndekete fi ma jëm lay am. Ma lijjanti saa bopp fii ci biir oto bi, lijjanti war saa bopp fii. Lii ma leen di wax nii lu bari la lu leen Yàlla defal yéen te du ngeen ko seetlu. Moo tax ab jaam saa yu jëmee ci dara te sottiwul rek na sant Yàlla, bu mu xëccu, bu mu xëccu. Gis nga sur radiateur ba keroog nam def, dem ba ci yor ba rek maanaam ifi daa tàmbali yéeg, mënu bi yéeg noonu bëgg romb 80, ñu daal di wàññee ko ndànk. Kenn daa xam lu tax mënu ba yéeg ba bëgg a yomb 80, ndax du woon ne ca yoon wa am na loo lu rëy lu naroon a am, sa borom fanq la delloo la fa nga jóge woon. Moo tax ab jaam lépp lu Yàlla dogal ci moom na ne alhamdulillah, lu mu mën a doon rek na ne alhamdulillah, ndax borom bi nga xam ne mooy boromam da koo ñeewante te da ko yërëm. Inna Allaha binnaasi la raufur rahim. Xale bu ndaw Moussa daa buddi bopp ba, Xadir daa buddi bopp ba, buddi la ko def. Moussa naan ko waaw, aqatalta nafsan zakiyatan bi ghayri nafsin, yow mii kat laqad jiita shay'an nukra. Ba mu koy leeral la na tax mu def loola, dane ko wa amma fa xashina an yurhiqahuma tughyanan wa kufra fa aradna an yubdilahuma rabbuhuma xayran minhu zakatan wa aqraba ruhma. Ah, loolu la ma saa borom sant ci moom. Xale bi buñ ko fi bàyyi woon ba mu doon mag, dana irhaq ndeyam ak baayam tughyanan wa kufra. Yërmaande Yàlla mooy ñu daal di koy rey fa saasa, ba muy doon gone la ko Yàlla rey, doonul mag. Ngir lan? Teel ñaari wajur yi seen ngëm Yàlla bañ mën koo fatuwaale. Loolu du yiw? Ok, loolu yiw la kat. Suñu borom Yàlla bu lay tadbiiral la gën te gën a baax, loola lay tadbiiral. Moo tax inna Allaha binnaasi la raufur rahim ji, xam goo koy xam moo tax boo koy ñaan, ñaan nga day ànd ak neex neexit. Ndax yaa ngay ñaan ku bari yërmande, yaa ngay ñaan ku bari ak ñeewant. Inna Allaha binnaasi la raufur rahim. Natt boo gis rek Yàlla dana ci dugal rëfa ak raxma. Ndox mu bëreeg, ngelaw lu bëreeg, yépp ci yem. Lu Yàlla nattoo jaam ñi rek dana ci dugalaale ci biir rëfa ak raxma. Qad nara, gis nañu. Kan mooy wax gis nañ? Borom asmaan suuf nee na qad nara, gis nañ bu wér, taqalluba wajhika, niir gi nga xam ne sa jëmmu jàng koy dégg nga niir niiri ak xaw a xiin xiini, fu ne nga di fa xool nii. Waxut basarika de, te gis bi la, waaye xar kanam gi la tudd, tashrifan lahu. Wajhika, sa xar kanam yow Muhammad, maa ngi gis sa xar kanam gi ni ngay niire nii ak di xiin xiini nii, fu ne nga xool fa, te jubluwoo lu may rek ndeysaan Yàlla sama borom sant la nga jëm ca Kaaba ga, ndax da koo bëggoon lool ci xol bi. Loolu gis naa sa xar kanam gi noonu muy wëlbatikoo, maa ngi koy gis. Waaye wajhika ci Alxuraan Wajhika. Xar kanam Muhammad lañ tudd. Kan moo ko tudd sallallahu alayhi wasallam? Kan moo ko tudd? Yàlla. Xar kanam gi. Dënd bi ne fu ñu ko tuddee? Alam nashrah laka sadraka. Waaw, ginnaaw gi ne fu ñu ko tuddee? Wa wada'na anka wizraka alladhi anqadha zahrak. Ñaari bëri nag wala tamudanna aynayka. Moom jëmm ji moom xanaa léegi ñu jël lépp di. Sa loxo bi nag wala tajal yadaka maghlula ila unuqika. Ana ko am loolu ci alxuraan ku dul moom? Ko xam dañuy tudd tur yi naan ko sa doq geeg sa loxo beeg sa ñaari sa dënn bi, sa xar kanam gi. Kooku day mooy Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Kooku day mooy Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Kooku day kilifa la moom. Fii kooku day kilifa la moom. Xam naa ne ña doon dund ak moom, xam naa ne moom dund nañoo kilifa gu mag a mag a mag. Waaw, ku mag sax. Waaw, ku baax ndeysaan. Waa ne ñi xam mbaax ñëpp ginnaaw Yàlla ci moom, ci ginnaawam lañ ko xamee. Sallallahu alayhi wasallam moom day mi ngi noonu daal, mi ngi noonu sallallahu mi ngi noonu day daal gàttal. Qad naraa taqalluba wajhika fi samaa, maa ngi sa xar kanam gi, dégg nga ma, maanaa nga di ko wëlbati jëmee ko asamaan. Waaye fala nu walliyannaka, dana nu la jëmee noonu Yàlla. Xiblatan ci xibla boo xam ne tardaaha, da nga ko gërëm. Nga xam ne day mel ne li ko neex mooy la Yàlla sa borom di dogal ci moom. Mooy xibla bii nga xam ne da nga koo gërëm, loola laa lay dogalal. Danaa la jëmale yow ak ñi nga àndal xibla boo xam ne tardaaha, da nga ko gërëm. Cheikh Mbacke ba tey des na ko laaj-laaj bi. Mooy ki jiite ñi ñëw Alxuraan yoon noonu ñoom su dëgg seen bopp. Waaw, borom bi nee na ko danaa la jëmale ci xibla boo xam ne tardaaha. Kon li muy tekki mooy jamono jooja amoon na beneen xibla bu mu daan jëm bu bokkul ak bii ñu ko nama jëmale nii. Booba xibla ban la? Laaj bañ laajoon feere lañ fi laajal, ban xibla la? Benn mu ne mooy baytul maqdis, ñu ne ko foo jëlee loolu, amul ci alxuraan. Wala mu ne xawma ko, ñu ne ko yaa waxoon ne ayat baynaat la. Dégg nga? Fa walli, na nga jëmale wajhaka sa xar kanam gi chatral masjidil haram, ne ko makk ca al masjidil haram. Mooy yow Muhammad boo dee julleeti na nga jëmale sa xar kanam gi ca fa nga xam ne mooy makk, li olof naan makk, neel makk fi barab sàngam, mooy kaaba gi, xibla bi. Loolu mooy wane ne kon julli ndekete du caagi ne fu waaye neex rek nga jëm, daa am fu ñu jëmloo. Wa haytuma kuntum, fu ngeen mën a nekk yéen jullit ñi, fa wallu, na ngeen jëmale wujuhakum seeni xar kanam shatrahu ca wàllu kaaba ga. Moo tax koo xam ne yaa nga Màkka, gis nga Màkka booy julli, maanaam da ngay taxaw nii jàkkaarloog kii, nañ jël caméra bi def ko muy kaaba gi. Man su ma dee julli damay jàkkaarloog caméra bi nii ci misaal. Yow mi boo dee julli doo fii ngay jëm, caméra bi ngay jëm. Sëñ bële buy julli fi caméra bi lay jëm, sëñ bële moom tam caméra bi lay jëm. Noonu la ñuy def kaaba gi de, ndax li ñu sant mooy nañ jëm ci moom. Su dee nekk ci Màkka nag, kon dañuy dàkk fan la kaaba ga jëm. Ba tax ñu naan natt leen, ñuy natt xibla yi ngir xool ba xam maanaam dana jëm ca kaaba ga ne fa Màkkam déet. Am na xam-xam yu jàngale loolu. Wa inna alladina utul kitaaba, ñi nga xam ne joxoon nañ leen téere te mooy alyahud wa nasara, la yaalamuuna, xam nañ xel ne annahu alxaq min rabbihim, maanaam fii nga jëm dong mooy dëgg gu bàyyi ko ci sa borom Yàlla. Ñoom xam nañ ko de, ndax jàngoon nañ ko ci seen téere yi. Wa ma allahu bi gaafilin amma yaamaluun, Yàlla nag amul càggante ci li nga xam ne moom la ñuy jëf ñoom. Wala in atayta, maa ngi lay waatal ne soo indi woon, soo indiloon alladina utul kitaaba, ñi nga xam ne dañ leen a jox téere muy alyahud wa nasara, maa ngi lay waatal ne boo leen indiloon bi kulli aaya, gépp kiimtaan, maa tabi'u, duñ topp xibla rek sa xibla bi. Seen dëgër bopp gaa ngi noonu. Képp kiimtaan goo leen mënoon a indil du tax mukk maanaam ñu jëm ci kaaba gii nii, du xalaatuñ ko sax. Te ñoom sax dañoo jubawul ci seen biir. An nasaara am nañ xibla, al yahud am nañ xibla, te kenn ci ñoom kuy topp sa xibla moro amu ci. Wa ma anta bi taabi'in qiblatam, yow doo masa toppi. Yàlla ni mu ko waxee waxut ne ko da ne ko ma anta bi taabi'in qiblatam, mi ngi mel ne ma ana wa ma ana Bi zallamin lil abid. Wa ma ana am jaxwan illa nadirun mubin. Non, in ana la.
Qul ma kuntu bid'an min ar-rusul wa ma adri ma yufalu bi wala bikum in attabi'u illa ma yuha ilayya wa ma ana illa nadhirun.
Laa xaaf am na foofu. Maa ngi bëgg a dugg sax kaafiruuna, qul yaa kaafiruuna laa a'budu ma ta'buduna wala antum aabiduna ma a'budu wala ana aabidu ma abadtum. Waxin woo mel noonu mooy maanaam dama amut, dama ko mënut, maanaam doo masa man jublu seen xibla yow. Wa ma anta bi taabin qiblatahum, te ñoom itam wa ma baaduhum bi taabiin qiblata baad, ñenn ci ñoom duñ masa jëm ca xibla ña ca des, maanaam an nasaara duñ bàyyi seen xibla di jëm ca xibla al yahudu, al yahudu duñ bàyyi seen xibla di jëm ca xibla nasaara. Léegi nag gannaaw Yàlla sa borom tànnal na la xibla bii muy kaaba gi, maa ngi lay wax yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wala in ittabaata, maa ngi lay waatal ne boo toppee, waxuma diinahum de, ndax ñu ma yoruñu diine, waaye ay bànneex lañ am, seen bëgg-bëgg yooyu boo ko toppee, wala in ittabaata ahwaahum min baadi ma jaaka min al ilmi, ginnaaw bi nga xamee ne xam-xam bii bàyyi ko ci Yàlla ñëwal na la, luy xew? Innaka yow Muhammad idan su boobaa la min az-zalimin, da ngay bokk ci tooñkat yi, da nga bokk ci biir tooñkat yi. Ndegam sa borom Yàlla dalaa tànnal kaaba gii nga war faa jëm, bëgg a laamisoo, bëgg a ragalante ginnaaw ki yahuuda ki nasaara ba tax nga bàyyi sa xibla bi day topp seeni bëgg-bëgg, da ngay bokk ci tooñkat yi. Da nga ci dégg itam ne képp koo xam ne xam-xam bu leer bàyyi ko na la ci Yàlla, jaare ci alxuraan mbaa mu jaare ci sunna, nga teg ko fi suuf ngir bëgg a maanaa maslaak doomi aadama yi, ca tooñkat yi nga bokk. Ndax Yàlla ka toppaloo wuñu kenn ku dul jëmmum ju màgg jooji, jaare ko ci njàngalem Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Nit ñi dong ñoo bëgg leen topp, nit ñi ñoo bëgg leen topp, waaye Yàlla sunu borom toppaloo wuñu nit de. Maanaam Yàlla ñoo toppaloo aw yoonam wi mu jaarale ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fastamsik billadi uhiya ilayka, lu ñu topp, wad'u ila rabbika, lu ñu topp, innaka la ala huda mustaqim, innaka la ala huda mustaqim. Koo xam ne xas nga xam yoon wi ba dog ko ba àggal, teg ko ci ay xam-xam yu leer, bu la Yàlla dimbalewut man ngaa jekki-jekki rek bàyyi ko. Ngir lan? Dafa am ñoo xam ne nga jaar ci yoon wi ci moom dafa mel ne loola da leen a neexut, faw rek danañ fexe ba wëlbati la rek ba nga yam ak ñoom. Alxuraan daa am fu mu jaarlu, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fi alxuraan jaarlu la jaarlu, foofee ku ko jàng ba xam ko da nga ci teg sa tànk. Soo wute woon ak bindee fi Yàlla yépp wàññiwu la dara, daara la la wàññiwul. Waaw, daara la la wàññiwul. Du tee ngay dund, du tee ngay am li nga war a am. Te am na jaam Yàlla yoo xam ne bu fekkoon ne soo wërsëg Yàlla da ko jaarale ci ñoom, kon moom ci xiif ngay dee yow. Waaw, ci xiif ci ngay dee. Waaye borom bi wërsëg da koo téel boppam, mu nekk ci loxol boppam, mu di ko séddale comme nu mu ko soobee. Moo tax mag ñi dañ daan wax naan béjjëni nag ba muy lemu, mag ñaa nga ca penc ma dañ caa mënu dara. Ba muy laxaaru noonu, béjjëni nag noonu mu mel noonu, ba muy laxaaru mag ñaa ngi ci penc ma dañ caa mënu dara. Donc baraa nag ko Yàlla taral ci biir mbooloo moo xam ne si yéene wuñ ko mu am dara, waaye teewu teraanga faaw moom muy dem ak a ñëw maanaam dañ ko xool rek léegi mu tabax kër gu baax macha allah, am li ñëpp am maanaa. Te fii ne la ci gën a metti moom mooy lool am na ñu muy metti. Xam nga suñu itam loolu moom xam nga loolu fu ko teg Yàlla yor ay xéewal ni ko jox jaam yi, loolu lu mu lay metti. Sëñ bi loolu kooku am na jàngoro kat. Ñu ne ab laat kat am na oto bu ko ñëwal dem mun yii xam nga daal di tiisu ci biir metti ci moom, nga xam ne oto bi da ko metti, Yàlla bu ko oto laat dawal romb ko nag. Ñooñu ko am nañ problème kat, feebar yu rëy lañ yor. Yàlla kat nee na wa ja'alnaa ba'dakum li ba'din fitna, daan ne lu mu ci rek atasbiru, ndax da ngeen muñ. Am na ñoo xam ne lu dollee ko ci yow rek mu metti leen, waaye lu manqué ci yow rek mu neex leen. Suñ ne oto ba daa mel ne daa xam def soog, Du ko wax sax, waaye day am mbégte biir. Loolu boo xeeti feebar yooyu musiba la sëñ bi. Xéewalu Yàlla gu Yàlla jox jaam bi mu lay naqari, loolu sëñ bi musiba la. Képp kum dal bay boo nga da nga wéradi, bay boo nga teel a ñëw ci Alxuraan faju. Ah, lu xam médecin bi daa wàcc moom waxtu mi ngi fi moom. Ah, Alxuraan moom du wàcc. Ñu naan bay boo nga dem suba. Saa yoo ñëwee rek daanaka xëdu woo njëkk ubbi rek mën nga jaa faju. Sa borom Yàlla nee na alladina ci la fi laa bëgg a taxaw, inna la ala kulli fi laa bëgg a taxaw, danaa dem ba jeexal xisa ba. Alladina ñi nga xam ne aataynaahumul kitaaba, dama leen a jox téere, muy alyahudu wa nasara, yaarifuunahu, xam nañ Muhammad, xam nañ ko bu baax a baax, ni ñu xamee seen doom yi, ni ñu xamee ne moor seen doom la. Moor sax dañ doonub yahud moom, waaye yahud ab doomi doomam nu mu war a tudd waay, xam nga Joseph ak yooyu lay doon. Waaw, ñoom ni ñu xamee seen doom yi la ñu xamee Muhammad, ni mu leen wóoree ne kii seen doom la, noonu la ñu xamee ne kii Yàlla ko yónni, kii mooy Muhammad, xam nañ ko. Waaye nag wa inna fariqan minhum, ab kuréel ci ñoom, la yaktumuna al-haqq, dañuy nëbb ak dëgg, te bañ jamono bañ koy nëbbu kat wahum ya'lamuun, xam nañ ko. Loolu gën a doy waar, nëbbu dëgg fekk bi nga koy nëbbu xam ko. Te léeg-léeg Yàlla nattu la nag ci biir mbooloo moo xam ne si yow lay xamal dëgg. Daa am ko ma mos a woo, ma ñëw fekk fa mbooloo mu mag fi ma wooyee. Daa mel Yàlla man la doon nattu rek. Moom ci boppam mu daan ne ma boo gisee ma wóoru la mooy loolu tax ma ko leerale Yàlla moom mooy mujj leer waa ji. Ma daal xam naa ne bëggoon na maa def looloo xam ne si boo bokkute li may jàng daal ci gàttal, noonu laa ko mën a tënkee daal. Waaye Yàlla dimbale ma rek, ma ne ko ah moom ka daa mel ne ni mu tëddee mooy bu fekkee ne liñ jàngoon la wërta demee nii nga ko bëgg a doxale de. Mu ne waa baax na, man ngaa ñibbi, man ngaa dellu. Ma daal di dellu, man ñëw ca daara ja, ma toog tuuti am ku fa ñëw daal may indil xaalis. Daane mujj nañ ko sax lijjanti, nee nañ yaa ci am li. Ma ne ko déet, léegi mu ci dugal kat, delloowaat kooku ndànk, man ko yëfi fekkiwu ma ko. Yàlla su borom moom bëggoon a natt, nga xam ne kooku ni mu xaw a kiyee noonu am na mu doon demee rek, maanaam faaw ma kii ne ko non non yow kay da ngaa war a am nangam, damay bañ kii mu leer. Waaye buntu yooyu léeg-léeg day am nga fekk loo xam ne dana la wóor ne dëgg gi yow xam nga ko, waaye nëbbu gi nga koy nëbbu day mel ne loola moo lay gën a arrange, fekk loolu su musiba la. Wa inna fariqan minhum, am na kuréel ci ñoom dañuy nëbbu dëgg, wa hum yaalamuuna, te xam nañ bu baax a baax ne lii mooy ak dëgg. Xam nañ ne yonent Yàlla Muhammad mooy yonent bi Yàlla mujj a yónni, waaye mënuñu koo leeral ñi nga xam ne ñoo topp ci ñoom, ndax ñooñu bu ñu leen ko leeralee ñooñu dem seen yoon, dem topp Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Loolu daa metti lool. Ah, yow yaa ngi wan nit ñi ne leen maanaam nangam maa ko fi gën a man, far Yàlla dogal am ku ñëw ko moo la ko dàq, nga leer nit ñi ne leen kii nag wax dëgg Yàlla man maa leen ko dàq so, waaye kii moom ko dàq. Ah, loolu suñu yombut di, loolu yombut. Imam Bukhari ba mu ñëwee ca dëkk ba ndeysaan fekk fa kilifa gu mag, kilifa ga daal di koy aajar mbooloo ma, muy présenté ko mbooloo mi ne leen kii ku bari xam-xam la, rawatina xam-xamu hadis, ne damaa bëggoon nag maanaam mu beru di jàngale, ah may itam may jàngale ndax xam-xam bi gën a yaatu. Keroog ba nga xamee ne mbooloo ma dem nañ ci Bukhari ba diglu ko daal, hii xam nañ ne ndekete seen sëriñ bii ndekete maanaam daa war a jàngi. Ñuy ronxee ko ndànk-ndànk, di ronxoo ko ndànk-ndànk ba suñu day toog du gis kenn. Kilifa gu baax la woon nag. Loolu jural ko alxasadu, muy iñaan, mu far tuumaal imam Bukhari, tuumaal ko ci ne daa bokk ci ñuy wax ne Alxuraan maxluuq la, dañ ko bind, liyasu billahi taala. Ba loolu indil Bukhari bu fi daju rëy rëy rëy. Imam Muslim daanaka wax naan ko kii bul ko jëlal benn xadis, mu ne ko déedéet, maanaam lii jàngoro ju ko dal la joo xam ne mën naa dal ñëpp. Bu leen yaakaar mu ko ne jàngoro ju amu leen ko de, bu kenn yaakaar ne man awuma jàngoro iñaan. Maanaam luy waral iñaan léeg-léeg moo amagut. Man ngaa am jàngoro ji ñuy wax mooy ju bañ kaani rek, nu mu tudd, estomac. Waaye comme lekkoo kaani doo ko xam. Bis boo lekkee kaani nag da nga xam ne ndeke man yor naa ko.
Baraana koo xam ne tey jii yaa ngi koy xam ci mbaax, mën naa am sax muy koo xam ne buy wax ñëpp dañ koy diglu di jëriñu ca la muy wax bu baax a baax, ci jàkkaam day fees del, mu jekki-jekki rek Yàlla indi keneen ku ko gën a kawe foofu, nit ñi di ko ronqi di ronqi ko ba jàkkaam sax léegi bu taxawee daa nga gis kenn. Léegi li baaxoon ci moom mooy mu ànd ak mbooloo ma dem ci foofe di diglu ji, waaye def loolu lu muy def mooy gis ngeen seen waa ji bi dee di ngeen ko xamul rek, waaye ku doy waar la, mi ngi ay pas-pas yu doy waar sax, jàngoro daal ko far dugg benn mu far yàqu. Loolu mën naa dal ñëpp, ñëpp la mën a dal, ñëpp la mën a dal. Moo tax kenn ku nekk del ñaan Yàlla sa borom mu laabal la, laabal sa xol ba doo ci dencal mbindeef dara, bu ci dencal mbindeef dara luy xeetu iñaan, lépp lu mbindeef am rek yéene ko ko te xam ne Yàlla ko jox. Borom bi nee na alxaqu dëgg min rabbika, ci sa borom lay bàyyi ko, dëgg du bàyyi ko ci fenn fudul Yàlla. Kon nag falaa takuunanna, bul nekk mukk yow Muhammad minal mumtarina, bokk ci ñiy werante. Bul werante mukk, ndax ku nekk ci dëgg nooy werante? Koo xam ne xam nga ne lii ngay jaamoo Yàlla muy alquran mooy ak dëgg, kon bul bokk ci ñi nga xam ne dañuy werante. Wali kulli wijha, mbooleem nag ñoo xam ne dañoo am diine, jox naa leen fu ñuy jëm. Wijha boo xam ne foo moom mu walliha moom sa borom moo leen fay jëme, moo leen di sant ñu jëm foofee. Kenn ku nekk mas ta fee jaar, ku fi mas a jaar te am diine rek am na fu ñu lay jëmloo ci sa jaamu Yàlla. Fastabixu, na ngeen lan njëkkantu alxayraat ay yiw, jëf leen ay yiw nag bokkut ak na ngeen njëkkante ay yiw. Fii borom bi daa santaane lépp lu baax rek ñu koy njëkkante, nodd ñu koy njëkkante ndax alxayraat la, joxe ci yoonu Yàlla ñu koy njëkkante. Bu ko nit ñi dañuy njëkkante ci lu baax ni ko saxaaba yi daan defee. Saxaaba yi mas nañoo ñëw ci sallallahu alayhi wa sallam, mooy ñi néew doole ci ñoom te ñàkk, ne ko ya rasulallah dhahaba ahlu duthuri bil ujur, borom alal yaa ngi yóbbu tiyaaba yi. Man xisa bi ni ma yéeme ak ni mu tegtalee mbaaxu saxaaba yi doy na war. Borom alal yaa ngi yóbbu tiyaaba yi. Mu ne lu mu doon? Ñu ne ñoom dañuy julli ni ñuy jullee, di woor ni ñuy wooree, ba noppi am ci seeni alal loo xam ne ñun amuñu ko, ñu koy def ci yoonu Yàlla te loolu amuñu ko. Loolu buñ ko toppee léegi ñu yóbbu tiyaaba yi di. Mu ne ah waaw, yéen xanaa kenn ci yéen amul maanaa tahmida, man a wax alhamdulillah, te loolu dañ koy bindal sarax, allahu akbar ñu bindal ko sarax, laa ilaha illallah ñu bindal ko sarax, mu digal lu baax ñu digal amru bi ma'ruf ñu bindal ko sarax, nga tere lu bon ñu nga wax ni baat bu baax sax ñu bindal tiyaaba. Ñu ne ah kon alhamdulilah rabbil alamin, delluwaat ci kër yi. Ba ko ñee déggee daal mooy warom alal ya, ñoom tam daa tàmbali ñoom tam. Xam nga diine itam amul lañ ci jagleel kenn di bàyyi kenn moom. Xam nga nuñ defaat, dañoo ñëwaat. Ah ñun ñoo baax, dañoo ñëwaat daal ne lang nu joxoon ñu bokkaan nañ ñu ko ñun. Mu ne ah loolu mënu ma ci dara, loolu moom fadlullahi la yuti man yashaa. Loolu da ngay xam ne kon ndeke am alal jooy def ci yoonu Yàlla, man ngaa bokk ak gaañi di julli, ànd ak ñoom di woor, ànd ak ñoom di tudd Yàlla, ba noppi am fa leen foo leen di rawee, di dimbale way néew di doole yi, dégg nga, di bënd teen yi, di bu la neexee sax nga tabax ab raglu boog, mooy kër ab hôpital boog ñi ñi fayu. Alal loolu rek lay jëriñ, alal loolu lay jëriñ, alal loolu lay jëriñ, jëriñ dara. Alal kenn du ko tiim di ko lekk. Kenn mos a gis añ jot maanaam ñu teg ay danki xaalis di ko lekk. Xaalis kenn du ko lekk. Xaalis moyen dong la, muk sa daal yi ñoo bokk baat. Bu dox jotee nga sol ko, bu sumi jotee nga sumi ko. Waaw, boo ko amee fexeel ba gaaw wut ci Yàlla. Alxuraan nee na wabtaxi fii ma aataaka llaahu addaaral axira, lépp lu la Yàlla jox na nga ci wut addaaral axira, gaawal wut ci loo xam ne boo demee alaxira mu jëriñ la. Waaw, fekk naa rob boo xam ne keroog ña ngay wax ca ka ñuy denc naan ku mënoon def yu mel noonu la, ku mënoon a def yu mel noonu la, maanaam bu koor ñëwee maanaam mu am ñu muy iftaaral noonu moom. Xam naa da ko doon làq sax, xam naa ne waaye keroog wax nañ ko, waaye fekk na bañ koy waxee fekk na maanaam yëf yi moom gannaaw génn àddina rek jeex na, du yàq dara. Ñu bëree bëri am nañ ay alal yuñ mën a dimbalee doomi aadama yi, waaye léeg-léeg seytaane mooy ñëw di leen dig ak ñàkk. Ash-shaytaanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum Bil fahsha. Moo tax léeg-léeg ñu jël alal ju bëri def ko foo xam ne si ma defoon ko ci yoonu Yàlla moo ko ëpp ci ñoom avantage, waaye duñ ko def ndax seytaane du ñu bàyyi noonu, faaw rek mu xaw a am fu mu jaar. Xoola saxaaba yi, Abu Daxdaax daa jàng laayab man da alladi yuqridullaha qardan xasanan, mu ñëw ci ay toolam 600 daati tàndarma fa ne woon, mu ne soxna si génnal tool bi jox naa ko Yàlla. Soxna si gaaw jël baaraamam dugal ci doom jox daa foroon benn doom nekk ki sa baay da koo jox Yàlla, génn nañ génn. Wala ko soxna su mel am ngeen ko. Waaw, bu ngeen ku ci joxoon lu mel noonu boo ñëwee soxna ay way yow tam nag xam nga ne mënoon nga ko kii rek, ah boobu tax mu dem mu ñibbi, kon nag bay moom ñibbi man. Abu Talha bi Yàlla ne lan tanaalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbuun, toolam ba biiru xaala joxe. Yonent Yàlla Muhammad ne ko boo amee ay jege ñaale nga jëme ko ca ñoom, ndax booba ñoom dañuy rawante fastabiqul xayraat. Saxaaba yi am na ci ñoom ñoo xam ne dañoo jóge fu sori ñëw ci sallallahu alayhi wasallam ne ko dañoo bëggoon ku ñu jox gëléem pour ñu dem jihaati, mel ne kuy laaj oto pour dem jihaati. Wala ala alladina ida ma atawka li taxmilahum qulta laa ajidu ma ahmilukum alayhi. Wax dëgg Yàlla gëléem gu ma leen jox néew fi. Ñuy wàññee ko di jooy, jooy lañ doon def. Tawallaw wa ayunuhum tafiidu min ad-dami. Lu tax? Xasanan allaa yajidu ma yunfiqun. Amuñu luñ joxe ci yoonu Yàlla moo leen di jooyloo, amuñu ko. Abu Darin moom daa war gëléem ko mu dàq dàq mu ne ko da nga maa bëgg a tardel, bàyyi fa gëléem ga dem yoonam. Yow ku la topp dem ci jihaad ji yow. Gis nga fekkoon kenn ci noonu lu muy def, dama ko dàq mu lànk kon bay mu ñibbi rek. Ah, oto bi daa mujj pànc ci yoon wi. Saxaaba yi sëriñ bi ñooñu ay rijaal lañ de, la ilaha illallah, humu rijaal, Yàlla xam na ko. Ñooñu ay kilifa lañ, maanaam ñooñu dañ fay jaar rek ngir dem àjjana, dañ fay jaar rek ngir dem àjjana. Badar keroog yonent bi ne qumu ila jannatin arduha, Xabaab da ne fekk tàndara jum doon lekk, mu ne su ma ko lekkee ba mu jeex ma yàgg àddina, sànni la ko def, sànni dugg ci biir xare bi. Ñooñu moom sëriñ bi ñooñu ay kilifa dëgg lañ moom. Waaw, moo tax sama borom Yàlla ci alquran mu ne wasaabiquuna al awwaluun min al muhajirina wal ansar walladina tabahum bi ihsan, lu ñu rob radiyallahu anhum wa radu anhu wa a'adda lahum jannat tajri tahtaha al anhar xaalidina fiha abada. Wala mu ne lakin rasulu walladina amanu maahu jahadu bi amwalihim wa anfusihim wa ulaika lahumul xayrat wa ulaika hum muflihun. Sallallahu alayhi wa sallam ak ñoom àndal ngoor nañ yiw ya dem nañ seen yoon, ñun ñoo fi des rek, waaye ñoom lépp lu baax dañ ko daan njëkkante. Fastabiqul xayraat gi ñu Yàlla sa borom sant. Ab julit bu gisee moroomu julitam def lu baax da koy ñee, jéem a xool nan lay def ngir def loolu. Waaye tey àddina lañ koy def, saa waaye ubbi na fii nangam, fii fu place la pour ni kii bay moo jéem a xool nu mu fa amee place rek pour jéem fa ubbi man tam. Ci buntu boobu la ñuy rawante léegi, waaye buntu àllaaxira moom ngir àllaaxira nga mën faa fekk lu lay jëriñ, loolu day ñu bëree bëri ci nun rek seytaane mën na leen fi. Aynama takunu, fu ngeen mën a nekk nag ci àddina, fu ngeen mën a nekk moo xam fu mën a doon, ya'ti bikumullahu jami'an, yéen ñëpp la Yàlla indi. Fu ngeen mën a nekk, moo xam ña dee la nekk ci ay biiri ay lan ay gaynde, wala ñu nekk ci biiri lan ay segg, wala ñu dee ci biir géej gi, wala sax ñu dee def pënd tasaaroo, ak fuñ mën a nekk Yàlla dana indi ñëpp ëllëg yawmal qiyaama. Wa in kullun lama jami'un ladayna muhdarun, mooy aynama takunu ya'ti bikumullahu jami'an. Ne ah loolu day na war mu ne la inna Allaha ala kulli shay'in Qadir, Yàlla tëlewul dara, Yàlla tëlewul dara. Wa min haythu xarajta, foo mën a génnati yow Muhammad, bu julli jotee fa walli na nga jëmale wajhaka sa xar kanam gi shatral masjidil haram, ci wàllu al masjidil haram, jàkk ju tedd jooju noonu al masjidil haram. Soo fa duggee da nga yëg leneen. Waaw, soo fa duggee da nga yëg leneen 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 nga yëg, Yàlla xam na ko. Wa innahu lal haqq min rabbik, maanaa jëm gii ngay jëm ci kaaba gi yow ak ñi nga àndal, loolu dong mooy dëgg gu bàyyi ko ci sa borom Yàlla. Wa ma allahu bi ghafilin amma taamaluun, sa borom Yàlla nag sàgganut ci li ngeen di jëf. Wax man lii wax nañ ko xaat ko de, lii de wax nañ ko ay yooni yoon. Wa ma allahu bi ghafilin amma yaamaluun, yaakaar naa jàng naa ko fi lu man ñetti yoon jàng naa ko fi xanaa. Wa ma allahu bi ghafilin amma taamaluun, Wa ma llaahu bi gaafilin ammaa ya'maluun. Si wa ma llaahu bi gaafilin ammaa, lii di sëñ bi moom doy na waar lool. Waaw, képp koo xam ne si day li ngay def da ngaa yaakaar ne maanaa dana am lu ci rëcc Yàlla, xamoo Yàlla. Lépp loo mën a def nag, lu mën a doon rek, sa borom Yàlla neen amu ci ak càggante. Wax naa ko mel mbokk tey jii rek, ma ne ko gis ne nit doomu aadama war naa xool boppam bu baax a baax. Lépp lu baax lu mu def léeg-léeg sax fii la ko Yàlla di fayee bala ñu dem alaxira. Lilladina ahsanu fi hadihi dunya xasana. Waaw, saa yoo xamee ne tey nit a ngi góorgóorlu ci lu baax, da ngay gis ne sa borom da koy dimbale di ko taxaw ci yeneeni anam yoo xam ne dana xam ne lii mooy lee, mbaa lii aslëf la ca lee. Léeg-léeg nga beru def dara lu baax, Yàlla ñëwaat bettaat la def joxaat la leen lu baax. Waaw, moo tax ku xam Yàlla noppalu. Kaw nu bii ku ci xam Yàlla noppalu, Yàlla xam na ko. Ñi noppalu dëgg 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 duñ ñi nga xam dañuy taal ay clim tëdd noonu. Nit mën naa taalu clim tëdd sax ba gën a jaaxle ñëpp, mën a gën a jaaxle ñëpp laa wax. Tam clim baa ngi nii di tàkk. Nit mën naa am compte banque yu bari, compte banque ubbi ko maanaam bari fa xaalis lool, waaye mi ngi jaaxle lool, tiit lool, jàq lool. Kon xaalis nekkul ne mooy jëli moo fi jëlee njaaxle de, bànneexu nii itam du ma fi jëlee njaaxle de. Xam nga lu fi indi jëlee njaaxle mooy ala bi zikrillahi tatma'innul qulub alladina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi zikrillah. Waxut bil maal de wala bil jaah de. Balaa ne ko mbooloo topp mbooloo mu rëy rëy te moo gën a jaaxle ñëpp, gën a tiit ñëpp. Waxtu wu nekk mi ngi xool ay gaay yu ko defal dara. Jenn waaye daa mas am fu mu ñëw, ay nit di ko dafa ñëw noonu, ay nit di ko xool noonu. Ñoo xam kooku sax da ko waaye jenn waaye ko tax di ko xool noonu, xam da ko bëgg xoolu bëggee la ko noonu, mu tiit. Am ku muy woo naa ko ngeen defal ma fa ay yees yi, ndax dafa mel ne am na ku ma fi xool xool yoo xam ne bii te kon moom moo ñëw pour war a lijjanti nit ñi. Ba am koy xool xoo xam da ko bëgg rek di ko xool noonu, mu xam kam woo sax xam naa ko, mu koy woo naa ko nag ngeen xam neen xale yi njàngal ma fa ay yees, ndax daa mel ne am na ko xam ni may xoole fii daal xaw naa doy war doon. Yow xanaa ñëw lijjanti war a lijjanti. Léeg-léeg nga xam ne yow sax mën naa am mbooloo mu rëy moo am, waaye yaay gën a tiit ñëpp, yaay gën a jàq ñëpp. Lii tax xel nit ki mën a am dal, xel mu dal, xamul mu doon iman. Alladina amanu walam yalbisu imaanahum bi zulmin, lu ci topp ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Saar bi laay ji topp ci laay jeexale mbokk yi. Wa min haythu xarajta fa walli wajhaka shatra al masjid al haram wa haythu ma kuntum fa wallu wujuhakum shatra. Du ma ko baamuwaat ndax baamoon na mu des nag lii mooy li allah yakuna jëmale leen kaaba gi, mooy li allah yakuna ngir mu bañ a nekk linnaasi ñeel yahudi aleykum ci seen kaw xujjatun aw lay. Ndax yahudi kat dañ doon wax naan Muhammad daa ñëw xamut fan lay jëm, moo tax mu jëm ci sun xibla bii. Doon nañ wax itam naan Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom nee na daa wuuteeg ñun ci diine ba noppi sun xibla bi lay jëm. Léegi nag bu Yàlla ne yonte Yàlla Muhammad del jëm ca Kaaba ga, kon seen xujja bañ doon am ci kawam loolu dañ na moom xamut fan lay teg tànkam, moo tax muy jëm ci sun xibla bii. Daa wuuteeg ñun ci sun diine ba noppi di topp sun xibla bii. Bi la Yàlla jëmale ci Kaaba gi, wax jooju moom dañ na, duñ amati wenn lay ci sa kaw. Li allaa yakuna linnaasi aleykum xujja. Waaye nag nga dese nag illa alladina zalamu, mooy mushrikul Makka, muy bokkaalekat Yàlla yi nekk Makka moom. Sa waay ñëwa dellusi na ci Kaaba ak maamam gi de, contre dong la doon liggéeyee de moom. Sunu xërëm yi nga xam ne moom lañ daan samp di ko jaamu, maanaam moom xëy xëy ne dara du dara, waaye gis ngeen ko mi ngi nii jëmaat na ci Kaaba gi. Ah, kii de nan ko nekk ni ko léegi mu ñëwaat ci li fi bàyyi woon de. Ah, li fi bàyyi woon de léegi mu ñëwaat. Moo tax mucc ci waxi nit ñi moom mënul nekk. Même bu la ñii layelee ba àggal, dana am ñeneen ñoo xam ne dañuy ñëw wax leneen. Moo tax kuy dox ngir bëgg a mucc waxi nit ñi moo ki gën a sonn ci àddina. Sama gars yi lu ñuy wax daa mel déggoon fay ñuy wax ci man. Suñ bi loolu bu ko lijjanti, bu ko lijjanti, nit ñi da nga leen a mën a tee wax. Nit ñi dañoo am programme wax. Xanaa xam ne jataay tafsir bu àggale ba àggal am na ñoo xam ne ci la ñu def ay live. Dañ ci dagg dara, dagg dara nii jël ko di ko defi live.
Léegi ñooñu loo leen mënal? Lan nga leen mënal? Lan nga leen mënal? Loo leen mënal? Ki jékki-jékki xëy rek daal di jël aw photo diw ne ko dajji, daal ne kii nag ki lañ bëgg a wax ci moom. Looloo ci man? Ñaar doo ngay am, ñu wax ci yow lu bon mbaa ñu wax ci yow lu baax. Bu ñu waxee ci yow lu bon, xéewal gu rëy rëy am na, xéewal gu rëy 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 am na. Ma ne ko def laay ba jeexal di wax ci man lu bon moom, maa naa defal nga ma xéewal goo xam ne sii xamu fan laa jaar ba ma fay, ba man laa fay, man laay xamul. Ndax xam naa ne maanaam yokk nga ci sama téere bi yiw loo xam ne sii dag ma ko fay moom. Yow man xëyam waaw nga fay ma ko moom. Xam naa ñëw yow man xëyam indaale say koor ak indaale say julleeg, waaye da nga doon wax loo xam ne ci jaambur xamoo ca tus. Sama borom taxawal ma taxawal la ne kii kat am na bis boo xam ne c'est sodi wala vendredi sangam ci yow la newoon dañ def live lam ca wax la dara lu mu ci xam ne wu ci. Ah, su bàyyi tam ñu daal lay dugal ci sa kii lu baax lool rek. Waaye loolu sax moom man bu jégale naa moom, man yooyu amu ci soxla. Maanaam man ay toppi nit ak yooyu yëpp wax dëgg Yàlla noppalu naa ci moom, wax Yàlla loolu moom Yàlla ci Yàlla musal moom. Ah, ñëpp man li may ci bàkkaar dañu doy na ma sëkk di mën naa dama fi toppati kenn. Xaw ma xam nañ ma baalam déet, may am na ko may toppaat wala da ngeen a bëgg ma toppi. Déedéet déedéet, fasfahi safhal jamil lañ ñu sant. Am na lu ko jiitu kat, wa ma xalaqna samawati wal arda wa ma baynahuma illa bil haqq wa inna saata la aatiya lu ñu topp fasfahi safhal jamil. Waa léegi Yàlla nee na wal yafu wal yasfahu lu mu ci rek, ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum. Ah kay, boo baalee Yàlla sama borom dalay baal. Waaw, léegi nag Yàlla sama borom moom ma féeteeg moom rek, maanaam moom xëy na mu jox ma dara boobu ci mbaaxam gu yaatu googu noonu. Ko ku bëgg a defee laay mën ngaa tàmbali kon bisimilah. Waaw, ku bëgg wax ko nag man wax dëgg Yàlla lu wàññiwu ma dara moom, musuma toog fenn sentir ne kenn ngi wax ci man dara, Yàlla xam na ko. Loolu maa ngi leen koy waatal ci Yàlla, musuma toog fenn yëg ne ay nit a ngi wax ci man dara. Maanaam amul loolu, sant naa ko sama borom Yàlla, maanaam daa ko dul yëg sax far benn yoon. Ñi ngi wax léegi, ñi ngi wax déedéet, loolu yëguma ko, yëguma ko. Ku muy naqari xam naa ne nga baal ma moom, ku mu naqari nga baal ma, ndax léeg-léeg am ko la bëgg lool mu loolu metti ko lool muy war na suñ bis ñi ngi déet, baal naa leen mu jeex. Man sama bopp lay lijjanti ëllëg, ndax dañ ma lijjanti, dañ ma baal wala duñ ma baal, loolu lay lijjanti man kay. Waaye doomu aadama yeeg sama yoon nekkul ci ñoom moom, ñoom seen ak ñoom ak seen borom lañ. Waaw, ñoom ak seen borom lañ. Borom bi nee na illa alladina zalamu minhum ci rek fala taxshawhum, ñooñu bu leen leen ragal, waxshaw ni ragal leen ma man Yàlla. Bu leen ragal mukk ne ñooñu seen wax yooyu ñuy def, seen live yooyu ñuy yendu di ci fanaan, day defe jeexital dara, dara la jeexital, dara la jeexital. Day gën a yokk, day gën a yokk yi diine ji dong, day gën a yokk ñi diglu tafsir bi dong lay gën a yokk, ñi ko gën a jëriñoo dong la yokk, waaye dara la la wàññiwut. Bul am ragal tiit na yii gannaaw man ka dañuy def ci man ay live bay boo kon ma jéem a soppi ni jéem a soppi ko di wax waxin naa soppi déet, soppi man waxin aw soppi mu ko de, soppi mu waxin de, man li Yàlla wax laay wax de. Waaye man li Yàlla wax laay wax de, xalaatuma koo soppi ci kaw suuf si. Xanaa ma génn àddina, xanaa ma génn àddina. Bu defee xëy na yii Yàlla li muy wax laay wax sëñ bi. Waaw, Yàlla li muy wax laay wax. Su fekkee ne damaa jum ci li muy wax nag maa ngi koy jéglu Yàlla, waaye man li Yàlla wax mu xasirim loolu laay wax. Wali utimma ak itam ma matal man Yàlla ni'mati sama xéewal aleykum ci yéen, wala allakum tahtaduna ak nag ngeen ndax lee yéen ngeen gindeeku. Loolu moo tax ma leen di sant ngeen di jëm ci al masjidul haram, di leen sant ngeen di def leneen loo xam ne ci biir at tashri'aat la bokk, ngir lan sama xéewal man a mat ci yéen, ngir lan ngir ngeen ma gindeeku. Foofu laay taxaw ñaan Yàlla subhanahu wa taala baat bii ci mujj nii muy tahtaduna Yàlla booleen ci ñi gindeeku. Waaw, mu gindeeku bu leen yaakaar ne ku koy ñaan gindeeku liñ ci soxla dafa bëri de. Gindeeku liñ ci soxla dafa bëri loolu moo tax ci biir julli ihdina siraat li ñu koy wax kenn xamu nu mu toll. Ihdina siraatal mustaqim, Yàlla na Yàlla gindi waaye sëriñ bi, Yàlla bu nu sànku, Yàlla bu nu sànk kenn, Yàlla bu nu sànke, Yàlla bu nu sànku. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, yéen ñi jaaxle woon ci naka ngeen di def ba jàng à distance, jaaxle jeex na. Moo xam ngeen nekk ci biir Sénégal wala sax ngeen nekk bitim réew, noo ngi leen di présenter ay cours en ligne yu ni amal via WhatsApp pour képp ku bëgg a jàng ijji ngir mën lire arabe ci diir bu gàtt, alquran, moo xam am na loo ci jot a xam wala sax mosoo ko jàng, tajwid ngir gën a setal sa jàng, wéral sa jàng, ak itam jàng lenn ci diineem. Inscription yi ak mensualité yi mu ngi toll ci njëg lu jàppandi ànd ak yombal. Képp kum intéressé wala sax nga soxla ci ay information, mën nga ñu contacter ci 78 544 55 18.